Waaw, date yi ñu tàmbalee liggéey boobu di wàllu commémoration bi, man fàttaliku bés yooyu ak lañ ci war a def ci ay activités intellectuelles ak culturelles ak activité religieuse, ba ci fa tabarakallahu, xadra bu mag a mag, bu mag a mag, xadratul jumaa bu mag a mag boo xam ni woo nañ ci mbokku taalibe yépp ñu ñëw, te ñëpp ànd ak dal ak tey ak yar ak teggin ak orma. Waaw, kuy ñëw ñëw ci jàmm, egsi ci jàmm, kuy dellu tam dellu ci jàmm ci kattanu Yàlla. Muy le 24, le 25, le 26 ba le 27. Looluy bés yi. Le 24 di su ma juumul mooy bésu ajjuma. Bésu ajjuma jooju ci la ñu def xadra bi, maanaam daañu joxe détail yu liñ fi war a jàng ci ay alquran. Daara yi nga xam ni dañu war a indi seeni ndongo, daañu ma 5000 xale yoo xam ni alquran la Tiwaawoon di dunde bés yooyu, comme ni mu ko lu raw ni mu ko daan dundee, ak di teewe géewu wasifa yi, géewu hayla la ba nag muy xadratul jumaa ba. Ñu ngi ñaan ñëpp teew ci ànd ak yar ak teggin ak dal. Su ko defee, li nga xam ni dañ ko war a def ci samedi ji, dañ ko def incha Allah. Am na ci ay activité, waaye fekk na ni waa kër Sidi Alioune Sall bu soxna Safeetu si Amadou, dale ko ci maam Amadine ba ci Pape Khalifa Sall mi ak seen yaay soxna Zeynabu Cissé bu bàyyi Alxaaji Cissé, dañu ñaanoon ndigal yàgg na. Moom la ma Pape Khalifa di wax ba seen maam sëñ Babacar joxoon na leen ndigal pour bés boobu nga xam ne sëñ Abdoul Aziz Al Amin radiallahu anhu moo leen ci joxoon ndigal, moo ci daan dem, moo ko daan taxawee. Su mënul waan a dem, daan na yónni délégation, daan na fa yónni sëñ Babacar Abdoul Aziz. Man mii ma sama fa yónni benn yoon, maa ngi koy fàttaliku. Te bëgg nañ ko taxawal ndax ñoom yónnee woon nañu seen kàddu ba àdduna yëpp xam ko, te mënuñu bàyyi lii seen maam soxla, te mënuñu ñoddi nit ñëpp ñu dem ca ñoom, ndax ñaari bés yi dafa dajale, dafa dajaloo. Waaye ñoom samedi ji incha Allahu taala suñ fi defee activité suba gi fii ba pare, ngoon gi ku mën a dem ca jàmmalaay ca fañ koy defee, na ñëpp dem pour taxawu Sidi Ahmed si ci njabootam googu nga xam ni fa tabaarakallah, Sidi Ahmed si ci ndigalal Yàlla ak ndigalal baayam Cheikh Al Hadji Malick jóge woon na fii dem ba bitim réew di taxawu askanu Sénégal ak di taxawu liberté, di taxawu dignité doomu aadama, di taxawu karamay doomu aadama, ba fa la bakkan desam, ba bakkanam des. Kon nag lu njabootam soxla war nañ dem fekk leen ci, te gën leen teg bëtu yërmande nag ak bëtu ñeewande. Kon nag xalifa, defe naa ni li ma waroon wax, wax naa ko.